صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amalee fii ci maktabatu Cheikhul Khadim daaray Kaamil, ñu ñëwaat ci tey seen juróom-ñeenti fan ci weeru safar. Ñu ñëw ci thème bu am solo muy action de grâce dans la vie de Cheikhul Khadim tiré dans Minanu Baaxil Khadim. Ñu war cee ànd ak Serigne Saliou Dione, ki war a feggeel jotaay bi nekk oustaz Madiama Dieng. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ngeen topp ko fi ko daan toppee. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox ki nga xam ne moo la war a feggeel jotaay bi, war koo modéré, muy oustaz Madiama Dieng. Sëñ oustaz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Muhammadin Muntaxa Bachir, sun boroom defal ko fan wu gudd ak wér gi yaram, dëgëral ko, kattanal ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppale ci moom. Waaye ñi ngi massawu di jaale al umma al islamiya mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyikoo, di imam Alioune Badara Ndaw, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon ab gëstukat, amoon taxawaay yu ama am solo ci réew mi. Ñi di ko ñaanal sun boroom defal ko ay yërmaane, defal ko njéggal. Bu ko defee, mbokk yi, ci jataay yi nga xam ne maktabatu Cheikhil Xadim di daaray Kaamil baaxoo na ko amal, incha allahu ci la ni dellu si ak yéen ci juróom-ñeenteelu fan ci weeru safar. Weeru safar nag, ku ko wax, wax weeru sëriñ bi, ndax sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne tonowu wala bénéfice bi nga xam ne moom lay amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jamono bu nekk, weer wu nekk, loola da cay fés, waaye rawatina nag bu nu ñëwee ba ci weeru safar. Rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Bu ko defee, incha allahu, ci sunu jataayu tey ñu fas yéene cee waxtaane tomb bi nga xam ne manees naa wax ne mooy jëmmi màggal gi. Mooy jëmmi màggal gi mooy lan? Mooy ak sant Yàlla. Ak sant Yàlla, tomb boobu moom lañ bëgg a waxtaane, sant Yàlla googu ci dund ak sëriñ bu mag bi. Jàngat biñ ciy def nag, ñu ngi koy sukkandikoo ci téere bi nga xam ne mooy téere Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Bachiru. Téere Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Bachiru mooy sukkandikukaay bi. Comme niñ ko waxee, màggal gi moom ak cant la, ndax sëriñ bu mag bi, ginnaaw bi nga xam ne nattu yi ak coono yi ak jànkonte yi jeex na ci moom, ca la waxee ne nag jot na léegi nag ma sant sama boroom fa sama suuf, mooy ca Tuuba ak ca Daaru Salaam, ginnaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ naa ko ci sama tumuranke. Shukru ilahi xaana fi turaabi bacda jamili sabri fi igtiraabi, xaawaltu shukrahu lada turaabi bacda almuxaasaati lada iqtiraabi, alaya shukruhu bi fardin wa sunan cindahuma wa cinda daari dil minan, lahu shukuri fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin xakimin qad nafa darari. Kon muy ak sant Yàlla. Sant Yàlla googu nag moom lañu fas yéene waxtaane insha allahu. Mbokk mi nga xam ne nag moo ñu koy waxtaaneel mooy Sëriñ Saalix Jonn. Sëriñ Saalix Jonn nekk koo xam ne mi ngi ganee àdduna fële ca Reefaan, nekk koo xam ne jàngalekat la, gëstukat la, ndax mi ngi jànge ci Jàngukaayu Sëriñ Muhammadinil Murtada yi ñu gën koo xam ci Al Azhar, fa la jànge ba amee fa baccalauréat am. Yàlla def mu jot fa jàngale. Jamono ji nag mu nekk ab jàngalekat ci jànguwaay wala école yi nga xam ne ñooy école état bi. Nekk na it koo xam ne jàngkat la, gëstukat la ci jàngukaay bu mag bi ñu naan Cheikh Anta Diop, ñu gën ko xam ci université Cheikh Anta Diop. Yàlla def na ne jamono ji mi ngi ci master deux wam. Incha allahu jamono yi di ñëw war naa mën a taxaw ngir munaaxasa ko ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ca war a àndal. Sëñ Saalix it nekk koo xam ne bindkat la, bindkat la, bind na lu baree bari. Bokk na ca rek xalifatul muridiya wal umma a Cheikh Mouhamadil Muntaxa dul himma, maanaam gëstu boo xam ne daf ko jëmale ci sëriñ bi di Cheikh Mouhamadil Muntaxa ci taxawaayam. Bokk na ca it beneen gëstu boo xam ne def na ko, mu tudd asharh al ishaari fi qasaidi al qadim al muxtaar. Gëstu boobu it daf ko jagleel li nga xam ne mooy ay xasaidu sëriñ bu mag bi. Def na it ay manzumaat yu bare bay, muy ay xeetu way. Am na ci boo xam ne mi ngi ko def ci wàllu xiraa ci riwaayat Warsh, am boo xam ne ci wàllu tasawuf la, di mabadi fi tasawuf, am boo xam ne mi ngi ko def ci wàllu arwut, mooy fànn gi nga xam ne mooy jàngale naka la ñuy woyee. Bu ko defee nag, mastam ci université Cheikh Anta Diop mi ngi ko def ci ash-shi'rul arabi xawla shaxsiyati Cheikh al Xadim al agrad wal qasaid al fanniya, mooy jëmmi way ci wàllu arab ak taxawaay bi nga xam ne sëriñ bu mag bi am na ko ci, ak la nga xam ne moom la ca jagoo, nga xam ne xëy na lay da koo bokkut ak ñeneen ñi, ak jubluwaay yi nga xamante ne si moom la ca am wala moom la ca waykat yi amoon. Bu ko defee kon sëñ Saalix moomu moo ñu fas yéene ñëwal ci tomb bi nga xam ne mooy sant ci dund ak sëriñ bu mag bi, mu jàngate ko nag ci téere bi nga xam ne mooy Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waxtaan wi nag dana séddalikoo nii di ñëw. Tomb bu njëkk bi dana waxtaanee ak sant ci ñi nga xam ne noonu la ko nitu Yàlla yi gisee, muy asuufiya. Tombab ñaareel bi dana waxtaanee ak cant ci sëriñ bi nim ko indee. Waaye tomb bi nga xam ne mooy bi ci mujj mooy ay bind ak ay jàngat yoo xam ne incha allahu dees na ko jële ci waxtaan wi. Kon sëriñ Saalix, ñi ngi lay jox kàddu gi di ñaan Yàlla sun boroom leeral sa làmmiñ, leeral sam xel, ba incha allahu waxtaan wi mbokk yépp man cee jariñu, waaye ñu daje ci ak ngërëmal Yàlla sun boroom. Bismillah, sëriñ Saalix.
Auzu billah. Bismillah. Inna waliyallah. Alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa baadu, nuxayyi jamiica alxudur fi hada alsarx almuridi alilmi, maktabat alcheikh alxadim radiyallahu anhu, wa natasharrafu bixudurikum walxadis maakum xawla mawduci alcheikh alshukru fi xayaati alcheikh alxadim radiyallahu anhu. Qiraatun fi kitaabil minan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi, di leen ziyaar bu baax a baax, rawatina nag barab bi nga xam ne ci lañ ñëw, muy daaray kaamil, te mu ne ci bopp bi Cheikh Moustapha Diatara. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax, mu jotalil ñu suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci alxalifatul aam mi nga xam ne moo jiite liggéey bi yépp, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ak mbooleem ñi nga xam ne teew nañu. Di jaajëfal lajna ilmiya bi nga xam ne ñooy taxawee jotaayu taaru yi.
Ki nga xam ne moom la ñu dendal ci jotaay bi te ñu bokk nekk ci kuréel gi, muy sëñ Madiama, ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Naka noonu ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy ay mbokk yoo xam ne ñu ngi jóge ci daayira boo xam ne ñoo ko seq, muy al iradatu wal xidma. Sëñ Mustafa, sëñ Daawuda Fay bi nga xam ne moo jiite lajna ilmiya bi ak ñi mu àndal. Bu ko defee, comme ni ko mbokk mi junje rek, daa mel ni ñu ngi ci ay fani màggal, te màggal nag ku ko wax wax cant, ku wax cant tamit ci yoonu murit wax cantuk sëriñ bi, ndax cantuk sëriñ bi kat mooy dëgg-dëgg cant gi nga xam ne xëy na mënuñu koo jot sax, waaye def ci ay jàngat ak ay xamtu dina tax ñu gën a xam li mu ñu digal muy sant Yàlla, santale ko Yàlla, naka lañ koy defe. Ci kaw loolu ñu sukkandikoo ci téere Minanul Baaxil Xadim, mbooleem li nga xam ne incha allah moom lañ ko war a indi. Lu ci ñëw te nekkut ci téere Minan tamit, muy doon loo xam ne rek na ko Sëriñ Basiiru jàngate ca yeneen ya, jàngat woowa lañ cay jaar, ndax moom daa xamle sëriñ bi ci li ñuy wax maqaamaatul yaqiin. Ñu gis ne tamit ñu ci bari ci gëstukat yi, ngir kawe gum kawe ak tasawufe gum tasawufe, te daanaka ñu ci bari ñu mel ni man duñu xóotal ci wàllum tasawuf, moo tax xaw naa jafe ci ñoom. Loolu nag day aajoo ñi yëngu ci xam-xam di gëstu ci yoon wi, ñu ciy balluloo ay gëstu ak i waxtaan ak i bind, ndax téere la kat boo xam ne téere yi ñu njëkk a bind ci yoon wi mooy téere bi ci gën a rëy. Naka noonu tamit wàll gu ne ci sëñ bi, wàll yi gën a am solo foofa la ko jaar, ndax sëñ bi kenn ku ne xam na ne nitug Yàlla la woon. Kon ni ñu war a jàngate nitug Yàlla noonu la ko jàngate. Waaye nag li ñu wax léegi, kawe gi tax na ñu ci bari duñ bàyyi xel ya ca biir. Looloo tax nag waxtaan wi demee nii, ñu defoon ci benn silsila boo xam ne buñ ciy indi rek, buñ gisee ne yaatal na ci, dañu koy delloo ca moom. Waxtaan wu demee nii nag buñ koy waxtaane, liñ ci jublu bokk na ci jaamu Yàlla, ci jàngat leen ci ay jaamu yi mu santaane, waaye leen ci maqaamaatul yaqiin yi nga xam ne sufiyanke yi topp nañ ko seen boroom ba yegg ca moom ba gën ko jege. Bokk na ca tamit liñ ci jublu mooy xam lu mat a xam ak lees mën a xam ci sëñ bi, ndax moom xëy na peeg ko du lu yomb, bu dee mën naa am sax. Ñetteel bi mooy comme niñ ko junjee léegi rek, feeñal lenn ci ay ndëxëñ teefi téere bu màgg boobu di téere Minanul Baaxil Xadiim, waaw, te indi ko nag ci contexte am, ndax loolu mu bind ci wàllum sant, boo ko xoolee gëstu ci bu baax, di nga gis ne li ci ëpp ci géej gi la jëm, yoonu géej gi. Te yoonu géej googu nag moo waral rek màggal gi. Yaakaar naa dina am ay waxtaan yoo xam ne dina ñëw jëm ci loolu, dina ko gën a leeral. Bu ko defee nag ñu xaaj waxtaan wi ci ñetti xaaj, ni ko sëñ Madiama waxe léegi. Ak cant ci sufiyanke yi, buñ ko waxee luñ ci nam, sëriñ bi naka la dundee cant. Waaye ñu tëj waxtaan wi nag ci loo xam ne ay tënk lay doon ak njëriñ yu ñu mën a jàngate ci cantuk sëriñ bi. Tomb bu njëkk bi muy bu ñu waxee cant ci sufiyanke yi, Bu ñu waxee tasawuf nag, wax nañu lislaam, ndax ñoom ay woroomi xam-xam lañu ci woroom xam-xami lislaam yi, te ñi ci ëpp ci ñoom dañuy boole mbooleem xam-xami lislaam yi, minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati, comme ni ko sëriñ bi junjee. Kon bu ñu ko waxee rek mooy lislaam. Balaa ñoo yegg nag ci tasawuf rek, kenn ku ne xam ne lislaam moom lu ñu ci waxtaane baax na lool ñu cëslaayal ko ci alquran ak sunna. Bu ko defee ci la ñuy xame moom cant ban wàccuwaay la am ci lislaam ak fan la ko suñu borom teg ak lislaam fan la ko teg. Cant dey nga xam ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi, te ñu nam ca rek nangu xéewali Yàlla yi, jëfandikoo ko ci li mu digle, waaye la ca des nga def ko ci jaamam yi. Ci tënk, nga xam ne loolu nga xam ne mooy déggiinu lislaam ci cant. Moom cant moomu de lu kawe kawe daraja la, ndax xéewali suñu borom yi kat dafa bari. Bokk na ca xéewalu bind. Suñu boroom a ngi wax naan ci alquran: maa bind nit ci gën gaa rafeti bindiin. Nga xam ne cër bu ne fa mu war a jëm jëmale na ko fa, la mu war a def di ko def, waaye mu ànd akuk wér, ànd akuk taar. Naka noonu nit ki buñ ko bindee ba noppi dina ajoo dund. Kon xéewalug dund dal di ñëw ak ya muy àndal ci yu mënta ñàkk. Ku ne dund nag ne mbay. Mbay moomu suñu boroom nee na maa leen koy xéewale. Bu ma ko bàyyi woon ak yéen rek, gàncax gi dana wow, te bu boobaa di ngeen saalit. Bay wax naan ñun dey perte nañu, ñun dey xañ nañ ñu. Loolu lay wax naan: afara aytum ma taxrusuun antum tazraunahu am nahnu zaariun law nashaau jaalnaahu xutaaman fazaltum tafakkahuun inna la mughramuun bal nahnu mahrumun. Bokk na ca tamit ci mënta ñàkk ci ak dund, xéewalug ndox. Nga xam ne suñu boroom a ngi wax ne ndox mi ngeen di naan, xool leen ko waay, ñun ñoo ko wàccee ci niir yi. Waaw, yéen a ko wàcce wala ñun ñoo ko wàcce? Bu ñu sooboon ñu def ko muy lu wax xorom xat. Waaw, ana lu tee nag ngeen sant? Xool leen loolu ngeen sant ci. Bokk na ci tamit xéewalug safara si nga xam ne moom la ñuy taal bu ñu bëggee togg wala ñu bëgg a jaaru wala ñu bëgg a def tadfi a tàngal fi ñu nekk ba sedd bi duñu gaañ. Suñu boroom nee na maa leen ko defal. Waaw, garab ga nga xam ne ca la ngàññi ma jóge ba ngeen mën koo taal ba am ci sawara, yéen a ko sos wala maa ko sos? Waaw, suñu boroom a ko sos. Kon yooyu yëpp ay xeewal la yoo xam ne mu ngi ñu koy limal ak yu dul jeex. Bokk na ca dund moom lekk ak naan keset indiwuñu fi, waaye jaamu Yàllaa ñu fi indi. Kon xéewalu gindeeku gi nga xam ne suñu boroom nettali na fu ñu koy sant ci biir alquran: alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bokk na ca tamit xéewalu texe dem àjjana. Nga xam ne ña fa nekk daa leen suñu boroom nettali nañu ne ku fa xasa tàbbi de, tàbbi nga ci nguur gu amut fu mu yem. Mooy fi muy waxee naan: iza ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran. Nga xam ne ñooñu cant la ñuy dëkke, mooy doon seen tàmbaley wax, mooy doon seen mujjug wax. Nga xam ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, kon bu ko defee Cant nag, wàccuwaay yi mu amee ci lislaam, li koy firndeel bari lool. Suñ borom daa tagg cantkat yi. Inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam mu ngay wax ne ki nga xam ne day xéewlu boole kook di sant ci Yàlla xéewal yi mu ko defal, maanaam di lekk, kooku mu ngi am wàccuwaayu ki nga xam ne dafa woor ba noppi di muñ. Xam nga koor ni mu mette, nga boole kook muñ xiif baak lépp ci sa xol, loolu yool bu toll ak moom kawe na. Waxatuma laa nag nga boole ca di xéewlu. Kon ndeke cant lu gaaw la ci yëkkati nit, yeggale ko foo xam ne nii mënu fa woon a jote. Suñ boroom itam dig ñi nga xam ne ñoo ngi sant ak ndollent ci àddina, la in shakartum la azidannakum, waaye ak pay ëllëg yowmal qiyaam. Pay ga nag mooy dugg àjjana.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.